أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن اتبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ الخديم القائل: الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم، فليهب بالمصطفى خير شيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar bu baax ci fii ci seen chaîne di fàttali suñu diine TV. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen baalu xaq te di leen baal, te ñaan Yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu bala ñu baal te bala ñu jéggal. Mbokk yi, tey ñu fas yéene indi benn xikam bu am solo, waaye nag ñu ngi koy jëlee ci téereb Serigne Touba boobu nga xam ne noonu la ñuy wax Silkul Jawahir fii Axbaari Sarair, di téere bu am solo nga xam ne lépp rek njëriñ la. Sëriñ bi indi ci ay nettali yu bari ak i faida, lépp rek ngir jullit bi, rawatina taalibe bi, di ci dolleeku bu baax, di ci fàttaliku. Tey nag biñ ci fas yéene indi day benn boo xam ne bu ama am solo la, boo xam ne xadis la, boo xam ne Seydina Omar radiyallahu taala anhu moo ko nettali. Muy xadis boo xam ne diggante jaam bi la dox ak sunu borom bi subhanahu wa taala. Bu demee tër danañu fekk sëriñ bi ne faidatun, maanaam lii njëriñ la. Mu ne waan Omar radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal. Dañoo jëlee ci Seydina Omar radiyallahu taala anhu, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, mu wax ne: lamma haba aadamu alayhi salaam ila ardi awxa llahu ilayhi arbaa kalimat. Sunu borom bi subhanahu wa taala, bi nga xamee ne yebal na sunu maam aadama ci kaw suuf, da ko wax yu ñeenti baat. Ñeenti baat la suñu borom waxanteeg moom, ne ko lii kat boo demee nga xam ne mooy sa dund yow ak sa njaboot. Mu ne ko wa qaala: yaa aadamu, amaluka wa amalu zurriyatika fi hazihi alkalimati al arbaa. Mu ne ko yow aadama, say jëf ak sa jëfi mbooleem say doom mu ngi tënku ci ñeenti baat yi nga xam ne mu laa lay bëgg a wax. Mu ne ko wa hiya kalimatun lii wa kalimatun laka wa kalimatun baynaka wa bayna annaas. Mu ne ko bi ci njëkk mooy baat boo xam ne man Yàlla maa ko moom, wa kalimatu ak baat boo xam ne yow aadama yow yaa ko moom, wa kalimatu ak baat boo xam ne yow aadama dafa dox sa diggante ak say moroomu jaam, ak baat bi nga xam ne dafa dox sama diggante man ak yow. Mu ne ko nag baat bi nga xam ne moo dox sama diggante ak yow, ak baat bi nga xam ne moo dox sa diggante ak say moroomu jaam, ak baat bi nga xam ne yaa ko moom, ak baat bi nga xam ne maa ko moom, muy ñeenti baat yoo xam ne sunu borom moom la ko bëgg a leeralal. Bi ci njëkk mu ne ko fa amal kalimatu allati lii hiya an taabuduni wala tushriku bi shay'a. Mu ne ko baat bi nga xam ne man Yàlla maa ko moom, mu di nga di ma jaamu man képp dong rek te bu ma bokkaale ak kenn, ndax suñu borom nee na wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, na ngeen ma jaamu man Yàlla man kese, waaye bu leen ma bokkaale ak dara, ndax bokkaale bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne moo gën a mag. Suñu borom dana jéggale lépp ba mu des bàkkaar. Képp koo xam ne yaa ngi bokkaale ak Yàlla ba faatuwaale ko te tuuboo ko, suñu borom du la ko jéggal. Kon loolu itam lu mat di bàyyi xel la, te moo di jël palaasu Yàlla teg fa keneen, jël loo xam ne moomeelu Yàlla la jox ko keneen, lu mel ni wërsëg, lu mel ni ab fan, yooyu yëpp dafa di loo xam ne suñu borom moo ko moom. Suñu borom mooy ki nga xam ne mooy joxe wërsëg, suñu borom mooy ki nga xam ne mooy guddalu fan, suñu borom mooy ki nga xam ne mooy dundal, waaye itam suñu borom mooy ki nga xam ne mooy rey. Kon loolu boo ko jëlee jox ko nit rek, mooy yaa ngi bokkaale ak Yàlla boo yëgee ak boo yëgut, te loolu bokk na ci bàkkaar yoo xam ne moo gën a mag, te boo ko faatuwaalee suñu borom du la ko jéggal. Ko moo tax suñu borom ne ko baat bi nga xam ne moo ko maa ko moom daal moo di deema jaamu man képp, waaye bu ma bokkaale ak dara. Mu ne ko kon loolu mooy baat bu njëkk bi. Mu ne ko wa amal kalimatu allati laka fa hiya amaluka fa ana ujazik bi amalik. Mu ne ko baat bi nga xam ne yow yaa ko moom nag moo di say jëf. Bu ëllëgee yowmal xiyaam li nga jëf rek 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 laa lay fay. Comme ni nga ko waxee, kenn jëfalul kenn dara, waaye tamit kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam. Suñu borom ne ko yow kat Li nga xam ne moo di sa baat moo di say jëf, loo jëf rek loolu laa lay fay. Man amila salihan fa li nafsihi, waaye nag wa man asaa fa alayha. Képp koo xam ne jëf nga jëf ju baax, ah, loolu yow la, bu ëllëgee ñu fay la ko muy xéwal. Waaye itam boo jëfee safaan itam, loolu yow la, bu ëllëgee ñu fay la ko muy mbugal rek. Moo tax mu ne ko baat bi nga xam ne nag mooy baat bi nga xam ne yaa ko moom moo di say jëf, te bu ëllëgee ci say jëf ci laa lay atte. Ñetteel baat mu ne ko wa amal kalimatu allati bayni wa baynak fa minka addu'a wa minni al ijaba. Mu ne ko baat bi nga xam ne dafa dox sama diggante man ak yow nag moo di ñaan. Ñaan nga di ma ñaan, man Yàlla ma di la may. Ndax suñu borom kat moo waxaat ne ud'uuni astajib lakum, dee leen ma ñaan ma di leen may. Waxoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jaam ñi kat suñu la laajee ana fan laa féetee, wax leen ne man ko jege la. Wa iza sa'ala ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'iya iza da'an. Mu ne ko jaam ñi kat saa bu ñu la laajee ana ma man fan laa nekk, man Yàlla, ne leen man de ku jege laa, waaye tam damay nangu ñaanu képp koo xam ne ñaan nga ma. Kon suñu borom bu fekkee dafa wax ne ñaan leen ma, ma may leen, dellu waxaat ne képp koo xam ne ñaan nga ma danaa la may, képp ku ma woo danaa la wuyu. Kon liñ ciy déggee mooy ku ñaan rek Yàlla suñu borom nangu na sag ñaan, waaye nag ca na nga koy nangoo. Léeg-léeg nit danay ñaan fekk mu bëri ayib, fekk mu bëri ay taq-taq, maanaam muy ñaan chaque jour, muy ñaan, muy ñaan, naan waa man li may ñaan de gisaguma ko, fekk na ah kay mu ngi koy, Yàlla mu ngi nangu, waaye dafa di suñu borom def ci ndab loo xam ne ndab lu salte la. Booy ñaan fekk nga tilim, booy ñaan fekk nga taq, ñaan yi ngay ñaan si moom dala ciy raxas, di la laabal, di la raxas, di la laabal ba keroog ngay set mu soog laa wuy si li ngay ñaan nag. Waaye nag fekkee da ngaa gaaw a xaddi, gaaw a découragé, wala nga gaaw a tàyyi, kon loolu ngay ñaan du loo fekk. Kon del ñaan rek tey xam ne li ngay ñaan suñu borom mun la koy defal. Waaye tam suñu borom da nga ko ñaan oto, fekk oto gënul ci yow, du la ko may. Léeg-léeg nit mu ngi ñaan oto, ñaan oto ba am oto, bis bu mu koy njëkk a war dawal ko def ci soog, mun na cee jëlee bakkan bu dem wala sax ay cër yu làgge. Kon oto gënul ci moom. Kon booy ñaan da ngay ñaan Yàlla mu defal la li gën ci yow, te suñu borom xam na li gën ci ñun. Kon Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax mu ne ko baat bi nga xam ne moo dox sama diggante yow te moo ñetteelu baat bi mooy nga di ma ñaan ma di la may, ndax Yàlla moo ne képp koo xam ne ñaan nga ma rek danaa la may. Ñeenteelu baat bi nga xam ne rek mooy bu ci mujj, mu ne ko wa amal kalimatu allati baynaka wa bayna naas fa an taadila baynahum wa tansif. Mu ne ko baat bi nga xam ne nag mooy bi ci mujj te mooy ñeenteel yi mooy dox sa diggante yow ak say moromi jaam, moo di nga maandu ci seen diggante, moo di nga maandu ci say diggante ak sa moromi jaam. Maandu mbokk yi nekk na loo xam ne lu ama am solo la, ndax nit ki baraana loo xam ne mu ngi koy lijjanti mu jëm ci ñeneen te fekk na ci moom la ëppee, rawatina muy ay ayib yu nekk ci yow. Yow suñu borom suturaal la ba ayib yooyu kenn xamalu la ko, waaye yow nga def loo gis ci nit ñi rek nga fexe ba mu tasaaroo, loo gis ci nit muy safaan nga fexe ba mu tasaaroo, nga yaatal ko. Ba ci sax léegi nit ñi yaatalatuñ lu baax. Boo doon def lu baax di waxtaan wala ngay waare wala ngay nangam di dimbale, kenn du la faale, waaye bis day ñëw nga juum, lu mu ndaw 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 dañ koy tasaare mu daal di yaatu fépp, nit ñëpp jot ci. Nga xam ne sax fi ne nii dañoo sawar ci yaatal loo xam ne safaan la, bàyyi fi lu baax mu ne xus bari fi. Te nit ki nga xam ne yaa ngi koy yaatalal li nga xam ne safaan la, am na lu baax lu mu def, te nga koo yaatalal suñu borom bindal ko ci yiw, bindal la ci yiw. Waaye boo jëlee ab safaan di ko yaatal, yow da nga cee jëlee ay duma. Te loolu itam nañ ci bàyyi xel lu baax a baax ci di yaatal loo xam ne wala ngay tasaare wala ngay partager loo xam ne safaan la ci nit ki, ndax ayib yi ne ci yow moo ëpp fuuf, te suñu borom suturaal na la, ndax bal insaanu ala nafsihi basira, ku ci nekk rek yaa gën a xam sa bopp. Kon li nga gis ci nit ki te muy lu ñaaw ba nga koy siiwal, li gënoon kat mooy nga woo ko waxtaan ak moom ci njëkk ak teraanga, laabire ko, ndax kat diina ji ak diinu an nasiha la ñu wax, diina ji diinay laabirante la. Loo gis ci nit loo xam ne safaan la, waru koo def, woo ko mu ñëw nga laabirante ci ak moom. Kon ñeenti baat yii mooy yi nga xam ne keroog bi suñu borom yebalee suñu Aadama ci kaw suuf, moom la waxanteeg moom, te moo ne ko def ne ko baat bi nga xam ne maa ko moom muy benn, baat bi nga xam ne yaa ko moom muy ñaar, baat bi dox sa diggante man ak yow muy ñett, ak baat bi nga xam ne moo dox sa diggante ak say moromi jaam, te moo di nga maandu seen diggante. Kon bu ko defee mbokk yi, xam naa dañuy taxawa di fii rek ba yeneen jotaay incha allah, di jéggalu baax ci kàddu yi, ci lépp loo xam ne jub na ci ñu ngi koy sante Yàlla, waaye itam lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu baax, ñàkk xam-xam la ak itam ak ñàkk fasaaxa. Di leen fàttali bu baax itam ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ne moo di Fàttali Suñu Diine TV, tasaare ko itam, yaatal ko bu baax. Boo leen abonné ngeen bës cloche bi ngir mën a jot yeneen jotaay yi nga xam ne borom xam-xam ñu ngi koy def jotaay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.